Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Asalaamaaleykum mbokku internet yi, fans yi, maa ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ibrahima Sall fii si Mali, defal leen benn chronique bu ndaw rek jëm ci actualité politique bi nga xam ne moo nekk Sénégal, mbirum élection 2024. Ñu gis ne mbir yi mi ngi gën a jël benn dayo boo xam ne kenn xaaru ko woon. Fi may njëkkee chronique bi mooy maanaam dama koy tàmbalee coowal xaalis bi nga xam ne waa kër Macky Sall ak journaliste bi ñuy wax Cheikh Yérim Seck, ay Madiambal Diagne ak benn député bu bokk APR dañu jël ay tuuma tekk ci loosu ki nga xam ne moo di leaderu Pastef bi nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Ñu wax ne Ousmane Sonko dafa jot ay koppar yu takkoo takku, ñu ne na indi ci loolu leeral. Ma di wax ne Ousmane Sonko liñ ko mën a waxal daal guddi yi mooy Ousmane Sonko ëmb na, jur na doom. Loolu rek lañ ko mënul waxal, ndax olof dafay wax ne sa der bu xësee ba yàqu, nee na mënoo dem ci ñëpp nga ne man liñ may tuumal nii defuma ko. Te àdduna bi tey boo baaxee sonn, boo bonee sonn. Ousmane Sonko nekk ci situation bu méttee métti, nga xam ne lu nekk tuumal nañ ko ko. Man dama yaakaar ne tuuma buñ ko tuumalee Ousmane Sonko dootul gën a rëy, dootul gën a am ampleur, dootul gën a am dayo bi nga xam ne metti woon na loolu mu jëmoon ci mbiru Adji Sarr. Boo leen ko fàttalikoo, metti woon na lool ci Ousmane Sonko, metti ci ay soppeem, ndax tuuma boobu dafa ñaawoon, dafa diis. Ma di wax ne tuuma yàgg na depuis yonante Yàlla Yusufa. Yaakaar naa ne ku toog nga ne man liggéey naa 15 at impôt et domaine mosuma fa jël 15, te loolu say noon yi la gën a bañ, mënuñu indi benn firnde pour weddi sa wax jooju noonu. Kon du tey jii la ñuy xaar élection yi des 2 weer ak genn wàll ñu ne ñi ngi koy indil tuuma xaalis. Yaakaar naa ne no wax bu feebaree nopp yi koy déglu dafay wér. Te may défier candidat yi nga xam ne ñoom ñooy dem ci échéance yi muy 2024, muy ñoom Amadou Ba, Idrissa Seck ak ku mu mën a doon, Khalifa Sall, Karim Fall, ñoom ñëpp ñu toog ñu def une sortie médiatique, défi la, ñu wax discours bi Ousmane Sonko wax, ñu ne ñoom seen parcours ci état yëpp mësuñu jël 15 état. Ñoom ñëpp candidat yëpp kalaa déposé say mbir ba Cour suprême di valider wala déet, dama bëgg nga woo conférence, nga woote conférence de presse face à la presse, nga xool sénégalais ci ay bët, nga ne man liggéey naa fii ak fii, mësuma sàcc dërëm. Yaakaar naa ne loolu mooy challenge bi, mooy défi bi pour homme politique yi nga xam ne bëgg nañu jiite suba réew mi Sénégal. Yaakaar naa ne loolu nga xam ne moom la Ousmane Sonko def, loolu nekkul lu yomb. Donc kon da ngeen di xool moment bi nga xam ne si la ñu génnee coow li, loo xam ne élection bu des 2 weer ak ay fan ñu génn coowal xaalis. Lan moo tax génnuñu ko bu yàgg? Kon ngeen di gis ne nguur gi vraiment commencé na am jafe-jafe, commencé na sonn loolu ci Ousmane Sonko, parce que président Macky Sall lépp lu mu amoon si jumtukaay, am ko ci moyen, am ko ci doole, jëfandikoo na ko ci benn nit bu ñuy wax Ousmane Sonko, te teewul kooku yegg suuf ba léegi. Tey Ousmane Sonko mi ngi jug taxaw, ndax Ousmane Sonko moom mooy maître du jeu, moom mooy jeu bi ci boppam, moom mooy jongle affaire yi, moom mooy damier, moom mooy battre, te ku mu xëppal yow yaay gagné. Te loolu noonu ay sondage wane na ko, ay firnde wane na ko. Ñuy wax ne xaalis bi waa Pastef yor fan la ñu ko jëlee, mais loolu c'est pas une bonne question, parce que Ousmane Sonko tey Yàlla daf ko may muy joxe ndigal, ñi ko topp gëm ko, bëgg ko, mu jaral leen lu nekk. Man ma xam ci nit ñu nekk bitim réew ñoo xam ne li leen Yàlla may si teraanga kenn mënul wax nu mu toll. Ñooñu bu leen seen intérêt bopp taxoon jug, kon dañuy toog tugal googu, tabax seeni kër, dund ak seeni njaboot. Mais ñoom Sénégal moo leen ñor. Ñu bëri ñu ma ci waxtaanal, Sénégal rek moo leen ñor, te dañu gis ne Ousmane Sonko loxoom set na, moo tax ñu jël seen alal investir ko ci moom. Te beneen défi bi ma leen di lancer mooy dañuy laaj fan la ñuy jëlee xaalis boobu. Na Ousmane Sonko génne, ñoom candidat yëpp ñu génne, kenn candidat bu ne ne man 100 millions laa soxla ci 24 heures. Ousmane Sonko si 5 heures de temps ay soppeem, ay nitam, waa Pastef dajale koppar yooyu jox ko. Kon loolu du laaj, parce que Pastef maanaam projet la bu doy waar si ni ñu ko tëggee, si ni ñu ko xalaate ak ni muy doxee. Maanaam Ousmane Sonko tey dafa réussir si politique loo xam ne homme politique réussir ko yombul. Dafa fekkoon politique bi rap, mu yeesalaat ko, fekk politique boo xam ne ay naxante la, teg dil askan bi, lekk seen alal, néewal leen doole. Ousmane Sonko ñëw indi politique bu bees boo xam ne yemul Sénégal, mais sur l'échelle continentale ñëpp saluer loolu noonu. Kon léegi bu fekkee ñoom dañu samp laaj di laaj fan la koppar yi jóge yi Pastef yore, ni mu leen jaaxale, loolu kay laaj bi simple na.
Maanaam ñoom ñii di woote réew mi nañu toog face à la presse, ñu wax ak seeni militants ne dañu soxla 100 millions, ñu tijji ay compte Pastef balaa 5 heures de temps ay 100 millions mat, parce que Pastef force la, mbooloo la, te mbooloo mooy doole. Te chaque jour ñoom ñi ngi wane seen doole, wane nañ ko ci Guy Marius Sagna, wane nañ ko ci capitaine Touré, wane ko ci keneen ak keneen. Donc kon loolu du laaj. Donc kon lii man dama gis ne manipulation la, yàq deru Ousmane Sonko la, teeyal xelu patriote yi la. Te yaakaar naa ne seen xel bu teeyul ci mbiru Adji Sarr, teeyul ci mbiru Mame Mbaye Niang, kon yaakaar naa ne du waxtu bii la seen xel di tey. Kon na ngeen gën a gëm Ousmane Sonko, na ngeen gën a wóolu Ousmane Sonko, da ngeen xam ne lii lépp président Macky Sall moom moo nekk ci ginnaaw. Ndax Macky Sall moom tey mérite daf ko teg ci suuf, parce que dafa dem ba Dubaï photo wax ku ko doon saaga ndey, di ko saaga bàyyi, di ko yekk lu mel ni xeme ci internet bi. Macky Sall dem ba Dubaï photo wu ak xale boobu. Kon loolu li muy tekki, Macky Sall bi toogoon ci réseaux sociaux yi naan ay da ngeen di topp réseaux sociaux yi di saaga, di menacer waat. Kon Macky Sall moom si boppam moom mooy promouvoir loolu, ndax ki dàq saaga la dem fekk ba Dubaï taxaw photo wax moom, waxtaan ak moom. Loolu nag wane na ne jàng mayewul dara ci dëkk bi, diplôme mayewu fi dara. Industrie bi fi dox moo di industrie politique moom moo dox. Moo tax man j'adore Adamo te damay seetaan Adamo. Li tax may seetaan Adamo mooy ku mel ni Adamo dafa baax trop ci Sénégalais yi, parce que tantôt mu wax dëgg yoo xam ne kenn du ko mën a dindi. Man dama koy seetaan bu baax a baax a baax, parce que dafa baax ci Sénégalais yi. Da ngay gis Sénégal bu fa nit defee jéye bu ndaw sax, buñ ne la Adamo yi, Adamo dafa mel ni mooy gendarme wu Sénégal, dafa mel ni mooy diggu Sénégal, dafa mel ni moom mooy FBI yu Sénégal. Maanaam ku sa dossier tàbbi ci moom ak autorité boo mën a doon, di nga yëkkati sa téléphone woo ko di négocier ak moom. Kon kooku am na benn influence ci Sénégalais yi, te kooku baax na loolu ci Sénégalais yi. Baax na loolu Yàlla indil leen ku mel ni Adamo, parce que dama koy déglu, même bu fekkee day def erreur, xale la, mais souvent mu wax dëgg yoo xam ne c'est des vérités indéniables, te bu gisee dëgg it da koy wax. Donc kon dans ce pays là ñi ngi promouvoir ay saagakat dans ce pays, ñi ngi jox mérite ñoo xam ne mérité wuñu ko dans ce pays. Cour suprême maanaam sagalul justice, la Cour suprême sagalul justice. 12, le 12 loterie la entre Macky Sall ak Ousmane Sonko, parce que actuellement Macky Sall mi ngi perte contrôle am ci justice. Le 12 Ousmane Sonko da ciy mën a dal wala Macky Sall dal si. Moo tax si sama analyse may wax ne le 12 loterie la, parce que mbirum Ousmane Sonko nekkul problème d'ordre juridique, bu leen ko xaar foofu, bataille politique la. Te kii di Ousmane Sonko, ni ma leen ko waxee woon démb, tey suba gannaawaati suba noonu laa leen koy waxee, maanaam élection yi carte gi ci loxoom la ne, te mënu ko rëcc ala kulli àll. Boo jëlee paramètres yëpp en compte, nga analyser affaire yëpp, nga xam ne Macky Sall xam na bu baax Ousmane Sonko li muy peser ci élection 2024 yi. Te loolu opposition bi xam nañ ko, moo tax ñu génne ay tuuma yi ñaaw waxtu bi di ko tuumal mbirum xaalis yoo xam ne vraiment c'est pas fondé. Maa ngi leen di jox rendez-vous si live bi may def ci kanam ci TikTok bi. Di leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di wax ne boo leen bindee message si compte bi dinaa leen tontu. Jërëjëf.